Asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, tey la gaawu 30 fan ci weeru tabaski atum 2022, 30 fan ci weeru juillet atum 2022. Bu ko Yàlla dogalee, incha allahu rabbul alamin, suba mooy dimanche, di benn fan bi njëkk ci atum jullit, waaye di 31 fan ci weeru juillet, di bis biñ jagleel woote yi. Nañu rafet njort nag ñun ñëpp li nga xam ne sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mahamadou Mountakha, waxtu nekk moom lay ñaan, moom lay digal taalibe yu nekk ci muy nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey te nekk ci lu baax, te loolu mooy jàmm. At mii nag, bis bii mu teru di bisu dimanche, bis la bu barkeel, atum jàmm la, atum xéewal la. Kon nag nañ xam ne na xel yi gën a dal te xam ne at mi atum jàmm la, atum xéewal la. Waaye nag sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, daf na jagleeloon, waxoon nañu atum jullit su teroo ci li tàmbalee ci benn fanu dimanche ba gaawu, bis bu mu ci teru rek am na sarax bu mu laaj. Atum ren mi nag saraxu mburu la laaj. Kon suba ci dimanche ji, ku ko Yàlla mën loo, na nga saraxe mburu, li tàmbalee ci ñetti mburu jëm kaw, lu ci waaye mën na nga ko def te def ko te Yàlla rek tax. Atum jàmm la, atum naa tàngale, atum xéewal la, atum xéewal la. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom xéewal googu, Yàlla na suñu borom defal jàmm, defal na ci weer, defal ci xéewal, te yàggal fi Cheikh Mahamadou Mountakha, te yàggal fi mboolem xalifa généraux yëpp, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Seen mbokk Modou Makhtar Diop Benno moom ngeen àndaloon ci wàllu présentation bi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di fàttali bokki rek suba dimanche la, benn fanu tam xarit. Sarax bi nga xam ne at mi laaj na ko mooy mburu, ndax benn fanu dimanche, yaakaar naa ku xam histoire suñu maam Ibrahima da nga xam ne atum suñu maam Ibrahima la. Kon Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala defal nu jàmm. Élection yi Yàlla nañ ko dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ki gën ci réew mi te gën ci Sénégal, Yàlla na ko fi Yàlla teg, te Yàlla def jàmm. Bu élection yi jeexee, ñëpp delluwaat seen yitte te liggéey. Te ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon ci yëngu-yënguy politique yi te doon def loo xam ne dëpp wut ak bëggu Sëriñ Tuubaa, nan xam ne sëriñ bi kat, sëriñ bi nee na yoonam wi kenn mënu ko yàq. Ku ko bëgg a yàq yaa ci yàqoo. Kon nañ sax ci bëggu sëriñ bi te gën a warmaal dëkk bi, warmaal njabootu Sëriñ Tuubaa gi, warmaal do sëti Sëriñ Tuubaa yi, te nun taalibe yi nu yem fi nga xam ne fii la ab taalibe tàmbalee ak fii la ab taalibe yem. Mooy ab taalibe mooy déglu ndigal, ca saa yu déggee ndigal jëfe ko rek ko war. Loolee la ñu maam Cheikh Ibrahima Fall santoon, nee na murit ndigal, ndigal dégg def def jariñu. Noonu loolu rek moo war. Leneen lu mu doon, dañoo war toog déglu ndigalu sëriñ bi. Bu nu sëñ bi santee ñu def, bu nu sëñ bi santut ñu nekk ci la ñu sëñ bi santoon ba amaat ndigal lu bees ñu nekk ci loolee. Kon na Yàlla na su borom defal jàmm, defal nu wér, defal nu xewal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Seen mbokk Modou Makhtar Diop Benno. Ñu ngi jéggalu nag wax ji lu ci dëng, wala ku ci am loo xam ne daa leeru ci say nopp te nga bëgg lu ko leeral, mën nga ñu contacter 77 161 22 05, 77 161 22 05. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu àq ñëpp, di sant mbokk yi ñu doon teewlu ci Bayti TV ak mbokk yi nga xaay ñu ngi bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci réew mi ak biti réew.